Njàngale mu baree bari day mel ne sax boo demee ci mbindam, dellu siwaat ci am mbindam, da nga ciy gis maanaam yaatu gi. Yaa ahla barri, yaa ahlal bahri, ujolil barri bahri saqaayi. Nga dellu siwaat ca Matlabu Sifaa yi, buy ñaan day mel ne jullit yëpp lay mujj doon seen avocat di leen tinul. Boo dellu see ba mu ñëwee bay baale, irham jami al wara la wax. Nga xam ne foofu sax day mel ne jami al wara moom, ku dul jullit ak kuy jullit ak ñëpp dugg nañ ci biir. Loolu aussi noo koy jàngate?
Macha Allah, sëñ Mbacke, yow kay daanaka wax nga lépp. Waaw, ci dimension wu ubbeeku sëriñ bi.
Waaw waaw
Kéemaan la. Bi ngay wax ba may xalaat Matlabu Chifa ci ko tudd.
Dëgg la.
Dem ci rab bi mu naan irham jami al wara, loolu yëpp yaatu gi sëñ bi yaatu la.
Dëgg la.
Te nit ki booy jàngale, la ngay jàngale dafa war a njëkk a jeexital ci yow.
Dëgg la.
Waaw, maanaam mbaax goo gis ci murit, woyof goo ci gis, jub goo ci gis, bëgg Yàlla ak yonent saa sallam goo ci gis, loolu sëriñ bi nga xam ne moo ko jàngale ci moom la njëkkee.
Dëgg la. Dëgg la.
Mos nay génn bis ñu njëkkante di ko lalal basang, sëñ bi yegg suuf.
Allahu akbar.
Waaw, biñ ko xoolee suuf si, mu ne jonjoog suuf daa gën. Loolu xam nga woyof lay tegtale.
Mu ne jonjoog suuf si daa gën.
Daa gën, daa gën. Jonjoog suuf daa gën.
Cey.
Te loolu ak woyof la.
Est-ce que
Ak woyof la goo xam ne gu yéeme. Sëñ bi liñ mën a jàngee ci moom ci loo xam ne doomu aadama da koy yittewoo, kenn xamul nu mu toll.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, te loolu daanaka aw askan da koy yittewoo. Aw askan faaw mu am référence boo xam ne bu bëggee jàq ci moom lay dellu. Te loolu bàyyi ci xel sëñ Tuubaa dafa am solo. Te liñ ciy dimbali mooy li Cheikh Omar wax. Léeg-léeg dañ ñu koy dugalal ci ruq woo xam ne day mel ni murit yi képp ñoo ko fa war di fekk. Fekk sëñ bi mos a dugal boppam ci ruq woowu.
Déedéet, déedéet, waaw koy.
Taalibe bu ko dugal ci ruq woowu yi, da ngaa desee dégg am njàngaleem. Waaye boo ko fa bëggee dugal, sëñ bi lu mat a bàyyi xel la.
mat naa xam daal, Mat naa waxtaane
Xam nga léeg-léeg taalibe day xër.
Dëgg la.
Mën naa jël sëñ bi dugal ci ruq woo xam ne day mel ni ñun taalibe yi nga xam ne Yàlla defal nañu tawfeex doon taalibeem ñoo ko moom, waaye sëñ bi ku dul taalibe amul. Ndax dafa wuti yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Tubaab mos na koo laaj ne ko ñan ñoo aju ci yow, dana ko kuy jublu penku.
Kuy jublu penku.
Kuy jublu penku. Kuy jublu penku ci génn.
Kenn.
Su ko defee indil na la loo xam ne yow mën ngaa jàpp ne ah, man est-ce que bokk naa ci. Waaye yëral lim bind rek. Yëral jaar-jaaram nga xool. Boo yëree jaar-jaaram, yër lim bind, da nga xam ne yor na sa njariñ loo xam ne mat na la sëriñ.
Dëgg la.
Ci nga topp ko, jëfe ko, mu jariñ la. Te dafa am lu jamono war a bàyyi xel, dafa am ñaari tumuranke ci jamono. Mooy xol bu féex.
Xol bu féex.
Jamono biñ toll nii, ci li gën a jafe la bokk.
Dëgg la.
Xol bu féex.
Dëgg la.
Te Sëñ Tuubaa comme noppi ca bokk na ci li muy def ci yow. Ba ca desaat it mooy jàmm. Jàmm goo xam ne ci sa bopp lay fees dell, nga wëlbati ko yéene ko sa morom.
Dëgg la.
Loolu lu ko gën a jafe jamono bi toll mënu koo gis.
Wallaay, wallaay.
Rawatina ci mbirum feebar bi nga xam ne
feebar bi gën a doo nekk à l'aise sax.
Waaw, li wax nii sax da ngay gis ci bu dee à l'Occident dafa ay coach.
Waaw.
Ay coach yoo xamante
Mooy seen liggéey.
Dañuy coaching nit ñi pour ñu bañ a am feebar yooyu.
Stress.
Seen ñëgg-ñëgg xol yi.
Dëgg la, dëgg la.
Kéemaan la, ndax dafa am loo xam ne weddi Yàlla la. Nit ki bu gëmul boromam am na tawfeex joo xam du ko laal mukk.
Déedéet.
Yàllaa ko wax.
Dëgg la.
Fala nuhyiyannahu hayaatan tayyibatan. Njëkk Yàlla di ko wax dana da ngay gëm Yàlla tey jëf lu baax.
Dëgg la, dëgg la.
Gëm Yàlla ak jëf lu baax mooy suukar àdduna. Te boo seetloo àdduna, ñi fi weddi Yàlla daa bari.
Dëgg la.
Boo weddee Yàlla mënoo jëf lu baax.
Déedéet.
Donte mën naa rafet ci bëti nit ñi, waaye pas-pas bi ko lal moo amul tawhiid, moo amul wéetal Yàlla, te su boobaa yàqu na.
Dëgg la.
Te boo seetloo sëñ bi loolu la yaree, loolu la defaree. Dafa tabax nit ñi. Bi mu tabaxee nit ñi, nit ñi lañ tabax day daal di baax. Waaye buñ bëggee tabax tabax yi te tabaxuñ nit ñi, bu nit ñi duggee ci tabax yi yàqu ko.
Dëgg la, dëgg la.
Jamono fa la toll.
C'est très important.
Dañuy bëgg jamono taaru, dañuy bëgg jamono gën a rafet, jamono nit ñi gën a yaañji, gën a nangam ak nangam, te ñoom nit ñi doo leen defaral seen xel, doo leen defaral seen xol, doo leen defaral seen ruu. Waaye du sotti.
Dara du sotti.
Xam nga jëmmi doomu aadama deful dara. Liy def lépp mi ngi ci biiram di ca defee. Doomu aadama ñaata wàll la: bii biti la, bii biir la. Biir gi mooy ruuxu gi. Ruuxu dafa am ñam wu muy dundee.
Dëgg la.
Loo lekk lekk lekk, mën ngaa Yaram wi ngay dundal.
Daanaka yaram wi ngay dundal. Waaye dundug ruu.
Dundal ruu gi. Loolu faaw nga seeti sëñ Tuubaa.
Dëgg la, dëgg la.
Seeti yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Boo ko fekkul jamono sëñ bee fi ne moo yor sa ñamuk ruu. Moo tax mu ne la cheikhul murabbi yu rabbi ruux wa yarxaa ilallah fala budda min doxili janna. Foofu la ñuy baaxalee nit, fa la ñuy defaree nit. Te ñam woowu la sëñ Tuubaa yore. Moo tax mu ne yaa ahla bari, yaa ahla bahri. Bari mooy ñi xamul dara ba jàpp ne waruñoo xam dara. Mu ne déedéet, yor nga ruu di ñam wi koy dundal ba nga xam ne boo waxee muy jub, boo jëfee mu jub. Mooy mag ñam daan tombal te xëy na seen xam-xam ci wàllum njàng soriwul.
Dëgg la.
Waaye boo toog ak ñoom, gis leen seenuk taalibe, gis leen seen baax, gis leen seen yiw, da nga xam ne ñii buñ la jiituwul àjjana mënoo leen faa jiitu, te xëy na yaa leen gën a jàng.
Dëgg la, dëgg la.
Boo jàngee ba géeju mën ngaa deseeg defaru ruu. Mooy la ñëwal, boo ñëwee ma dimbali la.
Wallaay.
Te nga daan gis ku jàng ba kaang ñëw ne ko maa ngi nii. Dalla alayal ulama wal awliya man laa yazaalu xuwati wa xawliya. Daa am lu mu yor loo xam ne wëliyu soxla na ko, am lu mu yor loo xam ne sa xam-xam lum rëy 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 yittewoo nga ko, mooy yéege ruu ba mu àgg ci boromam, ba nga xam ne lu mu jëf du ko jëf lu dul ngir Yàlla, Lu mu wax du ko wax lu dul ngir Yàlla.
Dëgg la. Mooy yitte ji sëriñ bi
Te loolu mi ngi noonu jim dafa feeñ sëñ Modou Moussa.
Waaw waaw.
Waaw, dafay koo xam ne ak mag Bu Bu wér wér.
lu am solo la, ku mat a jàngat la moom itam.
Mooy li ma wax sànq ci ne sëñ bi boo seetloo ñim yaral boppam ci njabootu boppam ak ñi nga xam ne bi sëñ bi dem 27, daanaka at yañ tolloon sëñ Modou Moustapha moo leen yar. Ñaari yar yi doo ko xàmmee.
Déedéet, déedéet.
Loolu mooy kon taalibe warta yaafus, war ngaa góorgóorlu ba nga xam ne sa sëriñ bu defaree teg, yow boo defaree teg ñu ràññat leneen, ñu nuroo pas-pas, nuroo doxin. Te loolu feeñ na ci njabootu sëñ bi. Sëñ Modou Moustapha ñi nga xam ne li mu leen magee bariwul, sëñ bee leen bokk yar, daanaka ñoo bokk jikko, ñoo bokk bëggante, ñoo bokk nangama. Waaye xool sëñ Modou Moustapha ñim yar ci njaboot gi, da nga yaakaar ne ñii sëñ Tuubaa leen yar, waaye moo leen yar sax, waaye moom la leen yar.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu nag continuité la boo xam ne na sëñ bi tabaxewoon murit yooyu, loolu moo war di jeexital bis yàlla tey. Te loolu ci lii internationalisé woote sëñ bi ca la bokk, rawatina contexte bii ñu ne Covid, ñëpp a ngi koy bàyyi xel, di daw sax daje, di ñu imposer vaccin ba dañ ne faaw nga def ko ñàkku. Man léeg-léeg ma ne ah, nit ki moom wér gu yaramam moom la soxal, bu dee ñor na ko bàyyi koog sagoom, waaye faaw da nga ko def bu la neexee bu la naqaree, loolu àq mën na cee judd.
Dëgg la.
Waaye taxawaay bi ci sëñ Muntaxa taxaw dafa am lu mu feeñal lu bare bari ci diine. Gis nga diine da ngay wakkirlu ci yàlla, waaye du tee bu fàggu jotee nga fàggu.
Dëgg la, dëgg la.
Kasa gaa yi ñi ngi dugg fu ne, ñi ngi dem fu ne. Kon li ñu war suñu diggante ak suñu borom war nañ koo mën a te respecté gestes barrières yi. Te loolu xoole sëñ bi ni mu ko jàngalee. Man béy du mu génnee fan yii nga xam ne nee na nañ ko jàpp. Man zanna gayrallaahi yuxni aw yadur fa zaaka fi daarin zu kaddin wa dur.
zu kaddin wa
Mooy nga yaakaar ne ku dul yàlla mën naa lor, ku dul yàlla mën naa jëriñ.
Kon lii lor du feebar, du leneen.
Du leneen, yàlla la.
Mais yàlla la.
Yàllaay lore.
Yàlla la. Kon béy boobu tawxiid la ñuy jàngal, Dañuy tàggalaatal parce que suñuy pas-pas lay tabaxaat.
tawxiid la ñuy jàngal. Am na naar woo xam ne dafa ñëwoon jébbul ci sëñ bi, te boobu bakkanu sëñ bi ko tax a jóg ca gànnaar.
Dëgg la.
Waaye boo seetloo bëy ko sëñ Tuubaa dénkoon, xam na pexem, feeñ na ci. Ma méngale ko fi jamono toll, bañ yaakaar ne Covid mooy lore. Am ñu yaakaaroon ne Ebola lore, Ebola demut, nit ñaa ngi faatu di.
Wallaay.
Covid mi dina fi jóg te nit ñi fii kenn du fi des. Tolluwaay la, dafa am lu muy jàngale bu wér. Waaw, moo tax mu ne ku yaakaar ne ku dul yàlla dana jariñ dana lor, mu ne fa zaaka fi daarayn zu kaddin wa dur. Kooku dana am njàqare, dana am lor, te it dana yaakaaram dana tas.
Wallaay, adurru wa naf'u min arrahmani.
Kon yàllaay jariñe, yàllaay lore, kon moo jara ragal, moo jara bàyyi xel ci lépp lu mën a doon. Te lii bu ko nit ki yëgee tamit dëgg ci moom rek, tàmbali naa am tawfeex joo xam ne moom la waa jamono ñu baree baree bari amut.
Macha Allah.
Waaw, te boo xoolee taalibe piir moom da nga koy gis ci moom daal, bëggante geeg cofeel gi. Cheikh Omar boo ko gisee rek xam ne xelam daal na, xolam sedd na, te li ko ko may mooy bëgg sëñ Tuubaa tamit dëgg ci moom rek, bañ a waroog moom ci dara doy na tawfeex.
Macha Allah, lu am solo la de. Ah, xam nga ni ngeen ko waxee.